Auzu billahi samil alim min sharri seytaani rajim. Mbokk yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo fii ñu leen daan nuyoo, di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanal, di ñaan suñu Borom defal leen jàmm te di leen balu àq, di leen wax ne namal nañ leen lool. Waaye comme émission bi moom, jamono ju nekk rek ñu ngi ci gëstu, moo tax yenn saa yi ngeen gën ñoo gis rek, waaye nag du dara, jàmm rek la. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, di ñaan bitim réew, dina wax ne émission Nit ku Nite ñëwaat na tey ci benn tomb boo xamante ni bii, incha Allahu, ñu fas yéene ko leeral. Tomb bii nga xam ne tey moom leen indi nag bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy wax naanaa. Waaye nag dafa am xeetu naanaa bi ñuy waxtaane, muy naanaa soos. Naana bi nga xam ne moom la ñuy wax naanaa soos, ci xeeti naana yi la bokk. Nga xam ne bariwaana koo xamante ni da ngay gis ne foo ko fekk mi ngi naan naana, waaye du ko jariñ. Naana nag bari njariñ, waaye nes koy jëfandikoo moom naana moomu. Bari na koo xamante bi da ngay gis ne naana ji muy booleeg ataaya ji, balaa koo naan rek day loru, day yàqu. Ndax lan? Ndax nam koy utiliser moo dul am njariñ. Te lépp médicament rek dafa am nes koy jëfandikoo ak nes koy jëlee. Loolu dina tax ne li ngay jël am vitamine ci yow, mën laa jariñ. Naana soo ko bëggee utiliser, da ngay fexe ba baxal ndox mi ba mu bax, waaye nga bañ a jël naana ji ak ndox mi di ko baxal. Wépp xob woo bëgg mu jariñ la, doo boole ndox ma ak xob ba di ko baxal ci am ndox. Soo ko defee rek, ferñeent ya mu am dafay daal di dee. Waaye nan nga war a def mooy da ngay jël ndox mi, baxal ko ba mu bax, nga teggi teg ci suuf, jël naana ji xooj. Su ko defee nga daal koy mën a utiliser. Su ko defee, bu dee ci ataaye sam, waroo jël suukar si du ko suukaree ca kaw baraada ba. Nga xam ne baraada bi mi ngi ci taal bi, nga jël suukar si di sotti ci mu nekk ci kaw taal bi. Loolu ku koy def yaa ngi indi sa bopp problème bu rëy rëy boo xamut fu mu jëm ak boo xamut lu muy liggéey ci biir. Su ko defee, bi ci topp mooy añ rek naan ataaya itam, ku koy def yaa ngi xaru. Añ rek daal di naan ataaya, kenn du ko def. Ku koy def na ko moytundu ko def, ndax baaxul ci bàq. Ataaya dafa am période bu ko nit di jëlee pour mu mën laa jariñ, ndax ataaya day faj, waaye jubluñu ci rek ataaya ngir passe-temps. Ataaya dafay faj. Anam bi muy fajee mooy bu fekkee ne laata ngay añ jël nga ko, toog 30 minutes wala une heure temps soog a añ, boobu baax na. Bu dee da ngaa añ ba pare nag, da ngay toog 30 minutes wala une heure de temps soo ko jël, boobu tam baax na. Waaye bi gën a bon ci doomu aadama, te ki koy def bu ko dee def léegi mu dee, mooy naan am mooy añ ba noppi rek daal di jël sa kaasu lëwal. Loolu ku koy def léegi yaa ngi xaru. Kon ñu moytundi ko loolu, ndax lépp rek na tegu ci xam-xam. Su ko defee, naana bi ñuy wax naana soos, naana la ci naana yi. Lu baax la, bari na ay ferñeent lool. Bokk na ci boo ko dee jël, day reesal ñam wi, day reesal. Nga xam ne boo ko dee jël, lu nekk ci biir bi da koy reesal. Baaxaayam bokk na ci biir bu sol ngelaw, biir boo xamante bi dafa sol ngelaw, boo dee jëfandikoo naana bii dana génne ngelaw loolu, lu gaaw la ci. Bokk na ci ñi nga xamante dañoo am problème mu nelaw, ñi nga xamante bi dañoo am problème mu nelaw, naana bii may wax baax na ci ñoom suñ ko dee jëfandikoo. Baax na ci ñi nga xamante bi itam dañoo am métitu bopp, moo xam métit bopp boo xam ne dafa wër bopp bi lépp, wala bopp yi muy méttee côté, wala muy méttee ni mu méttee rek, naana bii ma lay wax baax na ci. Naana bi baax na ci ñi nga xam dañoo amee tension buy yéeg, tension bi nga xamante bi dafay yéeg, naana bii may wax baax na ci.
Baax na ci ñi nga xam ne dañoo am wàllu articulation yi, maanaam yax yi, maanaam ci wàllu lii lemu. Naana boobu baax na ci, lu ci gaaw la. Ba tey lu gaaw la ci ñi nga xam ne dañoo amee saan. Moom naana bi baax na ci ñi nga xam ne dañoo amee saan. Ba tey day dégraisser. Naana soos bi boo ko day jëfandikoo day dégraisser. Lu baax la ci ku bëgg a dégraisser wu. Maanaam day raxas butit itam ba mu set wicc, nga xam ne bépp toxine bu nekk ci biir bitig bu, maanaam butit bi, da koy génne. Ba tey naana bi dalay lekk loo. Su ko defee nag, xeet boobu ma la wax, lu ci nekk ni maanaam ni mu baaxee, waaye nes les koy jëfandikoo. Su boobaa soo amee lu mot ngëpp ngëpp, mooy loxo bi ba mu fees ci naana. Waaye naana boo ko dee jëfandikoo, da ngay génne xob bi, bàyyi bant bi. Kon da ngay tànn xob bi, waaye bant ba bu mu ci ànd. Boo amee ngëpp ba mu fees sa loxo nag, nga daal di jël lu toll ci litre ndox, baxal ko ba mu bax, nga fay la nga ko doon baxalee. Bu dee gaz la, nga fay gaz bi. Bu dee ci ay xal la, nga tegg ko teg ci suuf, jël naana ba nag xooj ca. Su matee ay 15 minutes, mu wóor na la yàbbi na, nga soog koo jëfandikoo. Noonee baax, noonu mooy jëfandikoo bi nga xamante boo ko dee jëfandikoo doo ci am problème. Su la neexee mën nga koo suukaree lem, su la neexee mën nga koo suukaree suukar normal, waaye mu doon lu yem rek. Su ko defee, bu dee guddi mën nga koo jëfandikoo, su dee bëccëg mën nga koo jëfandikoo, amul heure boo ko dul jëfandikoo te baaxul ci yow. Kon naana bi nga xam ne moom mooy naana soos, naana la ci biir naana yi, waaye lu baax la, dafay jëfandiku. Boo ko dee jëfandiku, bu dee da nga amee problème mu nelaw, da ngay nelaw. Bu dee da nga am problème mu cholestérol, graisse gu bari gu lay fatt di fatt sa poumon yi, dina ko raxas ba mu set. Bu dee da ngaa amee problème mu, maanaam ñi nga xamante bi sax dem nañ ba ñi nga xamante ni mooy xale yi sawlal yi sax, mën na ko faj, ak mag ñi nga xam ne dañuy sawlal. Bu dee xale buy sawlal, mën na ko jëfandikoo suba, kaas suba, kaas 8 suba, kaas 8 bëccëg, kaas 8 ngoon. Su ko defee, la tax muy sawlal dina daal di arrêté. Naka noonu kazalika, bu dee mag mi tam mën na koy jëfandikoo comme ni ko xale bi jëfandikoo, waaye boobaa day yokk dosage bi. Nay jël kaas bi nga xam ne mooy kaas bi mu war a naane café, mu jël ci kaas suba, kaas midi, kaas ngoon. Loolee dafay raxas prostate bi ba saw du fa tagati, te boobaa saw du ko yombati. Kon naana bi nga xam ne moom la ñuy wax naana soos bokk na ci xeeti naana yi gën a bari njariñ ci jamono ji. Kon xam ko am na solo, waaye jëfandikoo naana te xamoo ni nga koy jëfandikoo mën naa indi loraange ci nit. Moo tax kon ñu indi leen naana bii nga xamante ni moom la ñuy wax naana soos. Mbokk yi, émission baa ngoogu. Su ngeen ñu gëjee gis, xamal ne dañoo nekk ci ay yitte rek, waaye suñu pas-pas, suñu gëm-gëm mooy chaque jamono ñu indi leen loo xamante bi dina leen amal njariñ. Kon ñi ngi dagg foofu waxtaan wi ba beneen yoon ñu indiwaat leen beneen thème, incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.